Yàlla julli si Yonent bi, maa ngi sant suma waar ñaari waajur, di sant ñi fi teew yëpp vraiment, di sant waa écurie Ajuma Diouf ñëpp, car ba car bayuma kenn, di sant mber Père Condé, président bi, entraîneur bi Massar ak ñoom mbëri, ñoom Sida, ñoom Eumeu Sène, ñoom Dof ak gars yëpp, ak suma doom day Paul bi nga xam ne combat mu taxawee bu léegi vraiment amul jot ndiri combat bi quoi. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa Koutal nag, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Koutal bu ma limee damay juum. Koutal yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen woo si combat bi gannaaw suba incha Allah dimanche ñu dem seen rakk, seen doom, seen xarit moom mooy bëre dimanche stade incha Allah. Teel a dem daan daan bi ñibbi si waat. Non, fii laa ko pare combat bi bougé wu ma met man gëj naa pare combat saas feneen. Combat bi bu mu taxawee dama waxtaan ak père, mënuma combat bi jarul génne, pare ko fii. Lu ma soxla si yow fii laa ko mën a liggéeyee. Boo demee mun naa am loo xam ne man bugguma ko, moo tax ma combat bi fii laa ko waajee. Waaw, loolu dama si liggéey, maa père ñoo si liggéey vraiment, waa écurie bi bu baax a baax, ñoom Massara gars yëpp vraiment, suma doomu day nekk si écurie bi yëpp ak ñoom Paul, di sant suma doomu ndey bi Sarr ak Tine vraiment. Ñoom combat bu taxee ba léegi amul jot, chaque jour foo toll foo toll foo toll vraiment. Open presse moo tax mu jóge Joal ba fii ak ñoom Tine. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di sant suma président fans club nag Moussa Ndiaye ak suma doomu ndey ñoom Ron Youssoufa Diop. Vraiment boo gisee ñëwul dafa xaw a tawat, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu wér a jàmm. Di sant waa Koutal lépp, di sant Mbay Biis bu baax a baax ak ñoom Sidi Diop, Mali Sambu, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Koutal lépp. Ma limee daal damay juum. Ak suma njaatige sukum ay jabaram, maa leen di sant bu baax a baax. A waa bis bi nag, waa Sandala, maa ngi leen di sant bu baax a baax, a waa arrêt Jakarta bi yëpp. Ma la jimaan keroog wax naa la ko signature ba, man bu ma paree doon mbër ba mu wax sama papa damaa bëgg a doon mbër, mu ne ma demal, mu ñaanal ma jour la pare pour ñëpp. Man lamb laa fi nekkal, nekkal ma pour kenn. Yàlla xam na liggéeyu ma pour kii nii. Man chaque jour ma am combat, ma ñàkk am combat, laajal ñu ma nekkal, damay entraîner matin soir, damay entraîner ba gars yi ne ma da nga war a nëppat, na nga am yaram. Man bugguma yaram, naa am doole chaque jour, ma jàppane sama morom, moo xam ne man liggéey naa. Te incha Allah dimanche, comme lu ma tàmmal waa Koutal lay def, 2 minutes du ko romb ñu ñibbisi. 2 minutes du ko romb ñu ñibbisi incha Allah. Jumaan man damaa nekk si yoon de, wax naa leen keroog lekk avant licence yomb na, waaye si biir géew ba baadu suuf la nga bërëm mooy problème. Te lu mu wax nee na combat bi moomu ko woon, combat jàmbur la jëloon, moom moo ma laaj revanche bu jour ba incha Allah. Lu ma koy ñaanal wér a wérle, na ñëw dëggal boppam mu taxaw lépp. Déggoo ma de, man par naa si lépp lu mu indi maa ngi moom. Te man xaaruma lu mu indi, man damay def lu may def, ma dem ñibbi. Su ma supporté ñoom bëggul luy yàgg, parce que maa leen ko miinal, bëggul luy yàgg. Chaque jour bu adu suulee damay doon wàcc leen pare benn ba benn, parce que xam ne dañuy dem ñibbi.
Mais lan lañ mën a xaar ci wàllu mobilisation?
Mobilisation bi wax naa ko, wax naa lu ma lay wax, nee naa leen man Koutal, man stade man maa ko moom. 10 combats yi boo boolee seen supporter, man maa leen ëpp supporter. 10 combats yi maa ngi sant mbay bis bu baax a baax, damay gaareel ay bis bu doy lu mu indi yeneen. Wër na Yàlla.
Xeex la wala bëre?
Lu mu laaj bëre dóor lañ wax. Baaru suuflee lu ma gis rek loolu lay def. Bu gisee dóor ma dóor, bu gisee xeex, bu gisee jàpp ma jàpp.
Arbitre saa yu soufflé dañ daan gis licence day dox ci kaw booyee, da ngay dox wala da ngay xaar?
Déggoo ma de, lu ma minal waa Koutal loolu lay def chaque jour. Man du ma nëbbatu, ndox lu bàyyi yoonam. Chaque jour 2 minutes laa leen di signal chaque jour. Bu mbër bi taxawee 2 minutes ne day fekk ñibbi nañ bu yàgg, ay quelques secondes lay doon ñu ñibbi. Loolu laa leen miinal, n'est-ce pas? Te loolooy am incha Allah dimanche. Dimanche teel a dem, teel a ñibbi si daan daan bi, ñëw feete ko fii si place publique incha Allah. Waaw, di woo ñëpp nag, bayuma kenn, di woo ñëpp, bayuma kenn, di woo Assou Ndiaye, maire Ndiaffate, maa ngi koy woo bu baax. Autorité yi ne biir Koutal maa leen di woo si combat bi, di woo ñëpp, ñoom Mbaye Biis vraiment maa leen di woo, ñoom Sir Diop xam nga, ak ñoom Gravier, maa leen di woo bu baax a baax, di woo waa Koutal lépp, grand Malick Sambou, bàyyuma kenn, su ma njaadigay sukk, maa ngi ko sant di ko gërëm vraiment, gis naa nu mu jàppee ci combat. Waa Sandela ma bàyyiwuma kenn, ñoom Pape Gueye ak waa gaayam yëpp maa ngi leen di bàyyi. Waa Arrêt Jakarta, président Boubou Ngari boobu, Alaaji boo Ousseynou, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa arrêt bi ma libéré damay juum, Koutal yëpp amul koñ bi ak koñ beem, ñëpp maa leen di woo dimanche ñëw jàppale seen xarit, seen doom. Maa leen di nuyu bu baax su ma doomu day Pasirif, moom moo jaar fii si lamp yi, di sant maam Biram bu baax a baax vraiment, heure bu combat bi taxawee da moo may abal ay matériel, ay affaire yooyu noonu. Di sant grand Cheikh, lu mu wax fii dëgg la, grand Cheikh ñi ngi maa ngi koy sant bu baax a baax. Waa Koutal lañ ko war a jàppale. Ma commencé bërëb yàgg na, musuma yóbbu ma am defet, te parce que musuma am ñëw si ma mun a ma jox ma temps. Barke Seydina damay ñëw ma jox ko, mun a ma bëri na, te am na yoo xam ne ma ko jox mun a ma garaawul. Di sant na jéen tamit bu baax a baax, xam nga, di sant waa Koutal lépp. Sarr maa ngi koy sant bu baax, waa Tine ñëpp maa ngi di sant. Bu ma santee damay mu limee damay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.